Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñee na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme niñ koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, like vidéo bi, bës cloche de notification, vidéo bu bees bu nu dugal nga daat si mën a jot. Vidéo tey bi nag vidéo spéciale lay doon, nekk vidéo bu ama am solo jëm si yéen Sénégalais yi nga xam ne nag war ngeen a jóg vote ji dimanche, incha Allahu rabbi. Di leen si dikk mu nekk ay révélation ak ay jàngat, ay ñaax yu ama am solo jëm si élection présidentielle 2024 yi nu jëm, ngir kenn bañ koo sàggane, ndax élection yoo la yoo xam ne ñëpp dañoo war a génn dem vote ji, vote ngir soppi xar kanamu réewum Sénégal, waaye vote tamit ngir jële fi noot gi nga xam ne politiciens yu yàgg yi noot nañu ko. Di leen si dikk loolu lépp ak ay doxalin, naka ngeen war a doxalee daal ba soppi ñi nga xam ne daal ñoo fi nekk jamono yi, mën nañ ne Senghor ba léegi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar. Tey may indi kàddu yu soññee ci ñi nga xam ne daanaka bu élection jotee ñoom du jug vote ji. Tey nag ma leen di wax lan moo tax ñu jug war a dem vote ji. Da ngay dégg koo xam ne danaan man bitigu jàmbur laa yor, liggéeyu jàmbur laa yor. Kii naan man mënumaa tëj jàkka ji, maay nodd wala maay jiite. Kii naan man daal xale yi laa xamul nu ma leen def, daara ji laa mënta tëj. Nga dégg jigéen gi naan man damaa aaye tey moom mënumaa dem. Kii naan fa may wote jee daa sori, maa ngi Dakar te Touba laa war a vote jee. Xeet yooyu yëpp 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 rek laa leen di xamal ne gars yi nañ ko teg ci suuf. Élection bii ñu jëm, Ousmane Sonko démb dafa wax ci discours am ne mën nañ koo gagné au premier tour avec 60%. Ma yokk ci ne ba sax 65% mën nañ koo gagné élection bi. Ndax li koy firndeel mooy lii dama leen di wax lu tax ngeen dem, ngeen war a dem vote ji. Li koy firndeel mooy Sénégal dañ koo xaaj 14 xaaj, muy 14 région. Waa Pastef nag xool nañ ba xam ne 10 région yëpp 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 mën nañ faa jiitu gagné ko dès le premier tour avec 60 ba 65%. Am na 10 région yoo xam ne moom mi ngi suñ loxo. Ñeenti région yi des tamit lum dee dee kenn mënuñ fa ñoo fay jël daal deuxième. Deuxième moom ñoo ko fay jël. Bu dee dina am kuñ jiitu, kenn moo ñuy jiitu, te kooku sax du ko gagné premier tour, te ñun ñooy topp ci moom. Loolu lépp nag buñ ko boolee dañuy gagné élection bi ak premier tour avec 60% wala 65%. 100 boo jël dinañ ci am 60 ba 65. Région yooyu nii la tëddee: Sédhiou dañ koy gagné avec 60%, région Sédhiou, Kédougou, Kolda, Dakar, Mbour, Thiès, région Diourbel xam ngeen ni mu demee. Dakar gis ngeen niñ ko gagné woon ci élection yi jàll, te coalition bi ñu am tey moo ëpp doole fuuf coalition ba ñu amoon booba, Yewwi Askan Wi. Coalition bi ñu am tey nii moo ëpp doole 100 000 yoon ba ñu amoon booba. Coalition Diomaye moo ëpp doole Yewwi Askan Wi. Région Diourbel gis ngeen ni fa Ousmane Sonko amee doole ci diggante Mbacké ak Touba. Fii yëpp dañ koy gagné ci élection bi, dañ fay am 60% ba 65%. Région Thiès, région Louga, Saint-Louis, xam nga ne Saint-Louis Cheikh Bamba Dièye ma nga fa ak professeur Mary Teuw Niane, ñoom ñëpp ñu ngi ci coalition bi. Région Ziguinchor moom xam ngeen ne mi ngi ci loxo Ousmane Sonko. 10 région yii ma lim, bu élection bi jàllee ci ngoon gi, région bu ci nekk di mën nañ faa am 100 boo jël 60 yi ñun la ñuy voté waa Pastef wala 65, 65%. Mu des ñeenti région: Fatick, Kaolack, Fouta, Kaffrine. Xeet région yooyu moom lu mu dee dee tamit buñ ko ñëwul premier tour, maanaam buñ fa jëlul premier, mën nañ faa jël deuxième. Buñ ko booleeg 10 région yi nga xam ne am nañ fa 60% ba 65%, carte gi day daal di leer. Élection bi ñu pare ci premier tour jàll ci leneen. Lii nag mbokk yi, lenn rek moo ko mën a yàq, mooy dafa bari ñoo xam ne dañ naan ah man de sama benn carte bi moom mënut a changer dara, fi ma toog lay toog. Kooku mi ngi yàq lu rëy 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 loo xam ne xamu ko. Ñun bu ñu amee garantie ne bu soobee Yàlla, bu ci Yàlla àndee, dañuy gagné élection bi ak premier tour ak 60%, 65% ci carte sénégalais bu nekk lañ compter. Moo tax léegi nag yow boo nee man sama benn carte mënul dara, mënut a changer dara, sama room wax ko, sama room wax ko, sama room wax ko, maara day taali bu boobaa liñ bëggoon du am. Kenn ku nekk daf laa war a jaral. Ñeneen ñi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy toog, kii naan man day liggéeyu jàmbur laa yor, oto jàmbur laa yor, wala maa ngi ci place jàmbur, mënumaa tëj place bi. Kii naan ah man de daara jéem a jaaxal xale yi laa xamul lu ma leen def. Nga dégg kii naan man maay nodd jàkka ji laa xamul nu ma koy def, mënumaa tëj jàkka ji. Imaam naan man maa war a jiite. Loolu lépp man damaa gëm ne dañ ko war a teg ci suuf.
Ñu soppi Sénégal, defar suñ réew ba pare, ñu doogi tal suñuy jàkka ak suñuy daara ak suñuy boutique ak suñu waañ wi ñuy toggee. Ki naan tey damaa aaye, ki naan fi may voté jee dafa sori. Loolu lépp, mbokk yi, nañ ko teg ci suuf te xam ne combat bii dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan. Ñooñu kenn mën leen fay. Ay nit ñoo ñàkk seen bakkan ci combat bi. Ay nit jaare ci invalide, nekk ay lafañ, ay handicapé ci combat bii nii, ñi ñàkk seen bët, ñi ñàkk seeni cër. Ay nit ñàkk ci ay millions yi millions, ay nit tëdd ci kaso. Yow loolu lépp dalu la. Benn bis ñu ne la kaay voté, benn bis kese ci 5 at, 5 at ñu laaj la ci benn bis kaay voté, nga naan mënumaa tëj boutique bi, mënumaa tëj jàkka ji. Loolu, mbokk yi, nañ ko xoolaat. Ak ki nga xam ne dafa toog jàpp ne kartam amul njariñ, loolu nañ ko xoolaat bu baax. Ki nga xam ne dafay toog naan man awma paas, Dakar laa war a dem voté ji, wala Tamba laa wala Fouta laa war a dem voté ji, awma paas, nañ ma jox paas. Mbokk yi, fii wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxantee dëgg, kenn du fi jox paas kenn. Sénégal, Ousmane Sonko moomu ko, Macky Sall moomu ko, man mi wax ak yow moomu ko, man ak yow ak Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoo ci yem. Bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, mais bu bonee ci ñun lay gën a metti. Ñoom Ousmane Sonko ay millions yuñ dune jaaxalu leen. Kon ñun ñoo war a defar suñu réew. Ñu gagné élection bi dès le premier tour avec 60% ba 65%, dugal Sénégal ci beneen ère, ñu dugg ci leneen, ja génn ci lii. Élection bi warul dem deuxième tour. Loolu nag ci yow lay compter. Bul jàpp, bul xeeb sa wenn carte. Fi ngay voté jee, lu mu sori sori, man mii di wax ak yow, 200 kilomètres ay def pour voté ji, 200 kilomètres dinaa ko def pour voté ji. Yow mi war a jógee Dakar dem Touba, demal. Yow mi war a jógee Ziguinchor ñëw Touba voté ji, demal. Foo war a dem ci Sénégal ngir voté ji, jógal dem voté ji, na la ko jaral. Na nga xam ne sa wenn carte dafay compter bu baax a baax a baax. Buñ ne dañuy gagné élection bi ak premier tour, bu soobee Yàlla, ci sa carte lañ compter ak sa moroom. Yow nag boo nee man sama wenn carte jëriñul dara, sa moroom wax ko, loolu du am. Comme que combat bi ay nit dañ cee ñàkk seen bakkan, ay nit ñàkk ci ay millions yu dul jeex, ñi ñàkk ci seen liberté, tëdd ci kaso bi, ñi ñàkk ci lu ne. Yow benn bis kese kese mënoo ko cee ñàkk. Déedéet, loolu baaxut. Maa ngi soñ ñëpp daal ñu góorgóorlu élection bi, ku nekk def ci li nga man, voter et faire voter, jéem a voter ak koo mën a soññ ngir mu voter, nga soññ ko ngir mu voter, ngir ñu carte gi leer dès le premier tour le 24 mars 2024, incha Allah. Yàlla jox ñu ndam ñu sot.
Gars yi de ñàkk lu ñu wax rek, waaye la njëkk a ruslu kay mooy yow nga tëj li ko ba pare, xam ni néew nga doole, nga wàññi ko di jël ay ndaw di ko yebal. Ousmane Sonko moom bu dul dara mu daa fekkiwul kenn, moom dañ ko fekki. Ah, te ba pare te yi nga bëgg mu defal la ko yëpp da ko lànk. Dama leen a laaj maanaam lan la dafa gañe ci maanaam jokkoo ak Ousmane Sonko, lu mu ci gaña, bu ci gañee dara rek wax leen ma ko, ñu xam ne ay dil la dafa gañewu ci dara. Ah, kon de dil ak dafa moom neex na lu màgg ca lool, rawatina fi nga waxee fa am solo la nag, maanaam faaw réew mi ñu nangoo ko ci loxol kii ko yor, alaa kulli haal dégg ko yeneeni loxo ngir jéggi génn fi ndedd ko bandom.